Yaroo na mën nañu la gëj a gisee tey loolu. Ndeysaan kooku mooy Yaroo baax, doomu Ngunjaan bi Kate ngoog. Kooku mooy Kati Junior, moo bëre fi nga xam ne mooy Mbousnakh démb. Kati na mën nañu la tey loolu. Ah, Mbousnakh Production tey lu mu indi rey na. 112 kele, 112 kele Gandigal, 112 kele Gandigal, 112 kele war na ko ndombu, 112 kele war na ko ndombu, 112 kele war na ko ndombu, 110 kele war na ko ndombu. Oh, 112 kele daan na Gandigal.
Waaw, fay naa leen.
Champion nga ñëw tàngal ci kaw waa ji, liñ la yëpp la wala?
Waaw, liñ ma yëpp la tamit.
Est-ce que enaloo sa waay?
Non, du loolu sax.
Champion, yow li nga bëre dafa rëy, maa ngi laajte booy bi fu mu dëkk.
Non, gis nga rek.
Yow yaa ngi ñëw duma sa waay dal ci kawam daan ko.
Waaw, gis nga loolu la ñu jàngal nag.
Mais est-ce que xam nga ne champion nga daan?
Waaw, moom maa ngi koy félicité moom. Di courage quoi. Noonu la waaw.
Boy Mbapat, gars yi namoon nañ la de.
Waaw, fii la ubbee yaaram.
Mais kan nga soxla?
Waaw, nañ ma jox ci gars yi.
Gaay gaayan gaayan gaayan.
Non, man duma laaj moom.
Champion day lim. Kan ngay laaj yan?
Non, man duma laaj, bàyyil ma ménagère bi.
Waaw, ñu ngi ci présentation bi diggante Boy Lo ak ki nga xam ne mooy Bébé Lirou, drapeau Thiakry des Almadies. Ñu ngi ci grand combat bi, ñu ngi ci combat social bi, présentation bi fii nga xam ne mooy Mbousnakh Production moo ko organisé fii di Ngoundiane TV. Ñu ngi ci combat bi, ce combat social bi mu ngi war a am diggante Boy Lo ak Bébé Lirou. Mbousnakh Production moom moo organisé bi nga xam ne mooy bés bi. Ñu ngi leen di xam ak li làmb nangu ak li làmb bañ. Arbitre sifflé na, Bébé Lirou sànni na, Boy Lo dellu ginnaaw. Bébé Lirou jël na tànk Boy Lo, jël na tànk Boy Lo, Bébé Lirou jël na tànk Boy Lo, Boy Lo, Boy Lo daan na Bébé Lirou. Boy Lo dellu ginnaaw. Bébé Lirou jël na tànk Boy Lo, jël na tànk Boy Lo, Bébé Lirou jël na tànk Boy Lo, Boy Lo, Boy Lo daan na Bébé Lirou, Boy Lo daan na Bébé Lirou.
Ci stade municipal bu Ngoundiane, bokk ñuy suivre ci Légende TV, waaye ci télé ba mag boobu ñuy wax Top TV. Sangu Ndiane à gauche, Cheikh Niang di doomu Boy Niang à droite. Sangu Ndiane moo woon ginnaaw. Ñu ngi leewtoo ñoom ñaar, arbitre sifflé na. Sangu Ndiane a ngi boot Ngoundiane Dior. Cheikh Niang mu ngi boot Xurwa. Troisième jour de la Korité fii ci stade municipal bu Ngoundiane. Sangu Ndiane raxasoo na suuf sa, ñu ngi dema wet. Sangu Ndiane pied droite, Cheikh Niang pied gauche. Ñuy noo Ngoundiane ak li ko wër, li drapeau Mbaye, monsieur le maire Mbaye Dione la Mbousnakh Production. Attention, Sangu Ndiane cokkas na. Mbousnakh Production moo ko organisé. Boy Lo bare na fi ba daan. Cheikh Niang, Cheikh fekki mbër bu ne fekk na la sa gox dem bëreeg moom. Cheikh Niang bare naag Modou xarañ loo. Ndeysaan bëre na fekk Papa Sow door ko door yu metti doog koo daan moom Cheikh Niang mi. Attention, il fait partie ci mbër yi nga xam ne ñoo ëpp combat ci arène bi.
Lii de 200 combat bëre na ko.
Mu mel ni Père Biram, Cheikh Niang dafa bàyyee ki nga xam ne mooy Sangu Ñaan combat bi.
Da ko bàyyee ndax xam ne da ko fekk ci dëkkam.
Waaw, daa mel ni ñëw fekk si nit nag dafa xaw a compliqué si mbër. Mu mel ni Cheikh Niang moom combat bi yëpp da ko dégloo saa moo am problème moment bi, arbitre sifflé waat na.
Ate na leen, woo leen ci digg bi, wax leen lamb nango ak la mu bañ.
Waaw, mu mel ni ñaari mbër yi dañoo ñeme anto.
Sangu Ndiane wuyul arbitre bi.
Waaw, Sangu Ñaan arbitre danga koy wax li lamb bañ ak li mu lamb nangu.
Nee na ko ñëwal côté bi.
Ndeysaan Père Biram, lamb ji dafa mel ni dina neex.
Nee na ko bu fekkente ne attention, arbitre sifflé waat na.
Waaw.
Mais Leewtoo bi dafa mel ni dafa gaaw. Sangu Ndiane moom koy sagatal.
Waaw, dafa mel ni saa dafa bëgg a dem Père Biram. Mais Cheikh dafa dëggal boppam di ko xaar.
Attention, Sangu Ndiane daw na jël ko.
Saa jëm na, saa wàcc na, saa wàcc na, saa rëpp na, saa rëpp na.
Eh, attention, Cheikh Niang door na koy berkil mu jóg.
Mu mel ni Père Biram, Cheikh Niang dafa mën ni bëre.
Da attention, Sangu Ndiane bal na ko mu bañ.
Aha. Cheikh a ngi bañ.
Cheikh Niang moo ngay door ci suuf.
Saa ngi jàpp ngemb, Cheikh a ngi rogos.
Saa am na ngem. Sangu Ndiane jàpp na ngem. Cheikh Niang jàpp na ngem.
Ndeysaan, ndeysaan.
Attention,
Mais Père Biram, saa li mu bëre wóorul.
Cheikh Niang, Sangu Ndiane jàpp na ngem.
Saa li mu bëre wóorul.
Cheikh Niang jàpp na ngem.
Ndeysaan, ndeysaan.
Attention, Cheikh Niang
Saa li mu bëre wóorul Père.
daan na ko par quatre appuis.
Saa li mu bëre wóorul ba kanam gee laal suuf. Kanam gee laal suuf, kanam gee laal suuf.
Da ko faq mu rëb. Ba mu sëgee dafa julli.
Waaw, dafa julli, mu mel ni Tyson bom waa Balla Gaye. Père, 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 père. Saa
L'arbitre a été vigilant. Ousmane Dibora ngi noonu dem na.
waaw, nañu déglu arbitre, c'est le maître du terrain. Tey bi combat saa ndax li nga bëre wóor na.
Dafa teel a joxe boppam.
Dafa teel a joxe boppam en tant que sa lambu dëkk, waroon nga mun a xaar saa. Daa mel ni arbitre décidé na.
Le retour a été raté.
Arbitre décidé na, daa mel ni lamb ji jeex na.
Waaye il n'a pas démérité, ñoo ngi koy encouragé.
Waaw, ñu ngi koy encouragé ndax liggéey na, ñëw na indi jom, indi fula.
Mu ngi noonu ànd ak i mbokkam.
Saa muñal, bés boo gis bés day fay.
Ndeysaan, buur sin lëng na ko di dem ak moom.
Ndeysaan,
Mbay cuuna ngay romb.
mu mel ni metti na lool waay.
Ménager baa ngi noonu di ménager Tapha Tine, ko koy ménager Sangu Ndiane.
Cheikh Niang, Cheikh fekki. Père Biram, dafa mel ni Cheikh lu mu wax daa mel ni da ko dëggal de.
Waa Cheikh fekki
Ndax nee na moom ku mu mos a fekk si ku ne dina la defal.
waxoon na leen ko.
Ah, mu mel ni moom dafa ñëw pour joxewaat boppam fekk si daan.
Lamba ngi noonu wane ci na boppam.
Ah, xale yi daan nañ ko woy, fekk si leen dër leen.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ne sama xol dafa set ba mënumaa wax.
Woo sëñ laa gis gars yi ñëw gàtte nga ñëw nga gàtte leen, mu nekk loo xam ne dafa mel ni sa xol daa yéeg ci kaw. Lan moo waral loolu?
Non non, ñii samay deret lañu, ñoo ma yar. Seen ay waajur ñoo ma yar. Waaw, man ak ñoom ñoo bokk lépp.
Ñu gis ne mbégte bi nga am, mu mel ni drapeau bi bu nekkaatoon tey tey nga tuddee leen ko.
Ñi ma Yàlla xam na man ñii mënuma leen fay. Yàlla xam na lii sama yéene ci ñoom. Tabaski incha Allah ma yóbbul leen grand combat mbus naa ko caakri comme bii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla xam na ko, loolu laa leen mën a fay. Yàlla suñu borom rek moo leen mën a fay.
Wës bés bi mbër yi fi nekk nekk mbër yu am public, taxawal bés bu mel nii, est-ce que yomb na?
Yombul, yombul, Yàlla xam na ne yombul. Ndamee nag sant Yàlla. Gaa yëpp a ngi ci jàpp, yéen ñëpp a ngi ci jàpp. Kon nag warul jafe.
Wës dinañ la jël si waat après.